Di jëm nag ci quotidien bi di Walf, moom nag dafa daal di xëy samp laaj, wax nag ci difficulté yi nga xamante ne ni Sénégal am na ko ci réew mi, ndaxte dañu ne daanaka rek comme président de la République nu mu ko waxee woon bërki démb fële ca centre conférence bu Abdou Diouf, réew mi daanaka rek lépp dëgër jamono ji. Looloo waral ñuy wax ne rek est-ce que duñu jaay nag lii nga xamante ne ni moom moo di avion présidentiel bi. Assane, mu mel ni coow li bari na ci ba ñu dégg ci sax ku ci mel ni journaliste bi di Mamadou Ibra Kane.
Waaw, am na solo. Xam nga journalu Walf bi moom, yaakaar naa ni dem na ci maninam, mooy taxaw jafe-jafe askan wi nga di ko wax. Fu Sénégal yi amee jafe-jafe nga di ko gis, foo gisee jafe-jafe wax ko. Ndax journal boobu noonu démb moo bindoon ni affaire audit yéeg yooyu day tardé réew mi. Waaw, toppaate beeg jàpp ak woote bi day tardé réew mi. Tey mu bindaat ni avion président bi dañ ko war a jaay ndax jafe-jafe.
Pour lijjanti situation yi, pour lijjanti situation yi.
Waaw, dañ ko war a jaay pour lijjanti situation réew mi, ndax situation réew mi doy na waar lool. Fi mu nekk ni réew mi moom jaxasoo na jaxasoo goo xamante ni nee na si ay situation kenn mënu koo lijjanteeti. Nee na réew mi metti na, deltu na ginnaaw. Kooku nag jaay avion bi rek, bu ko defee ñoom gars yi Ousmane Sonko ñoom bu ñuy dem mën a luyee avion, bu président Diomaye di dem mën a luyee avion. Avion yooyu ñuy luyee avion daal moo tax nañu am suñu avion bopp. Xañ na bu ñu ko luyee lañ say def at mu jot boo ko calculé xañ na du bari. Waaw, xam naa ne gis-gis bu sori la am.
Moomal sa bopp nag gënul ngay dem di louer de ca fay xaalis.
Mais journaliste bi bind lii, journaliste bu mag la bu am gis-gis, donte gis-gis bi gàtt na sax, mais li mu wax nii liñ ci war a bàyyi xel, réew mi daa nekk ci jafe-jafe, nañ jaay avion bi. Buñ jaay avion bi, président buy demati mën a luyee. Ndax ñun bul fàtte ni am nañ ay avion yuy daw Air Sénégal bi. Kii El Malick bu mu fi nekkee mi ngi doon jéem a lijjanti yeneen avion pour mu ñëw. Jamono jooju nag bu fekkee ñi ngi bëgg yeneen avion ñëw, nga bëgg ñu jaay avion yi, kon réew mi nekk na ci jafe-jafe. Bu fekkee nag buñ jaayee avion yi, réew mi dina suqaliku. Réew mu suqaliku nag te amul avion, ah, doy na waar de. Ndax daal boroom xam-xam la joxe hélas.
Pare nga, Alaaji, naka nga jàngatee tey journal bi li mu def ci mbind ci à la une bi, wax ni avion bi daal comme que ñu ngi nekk ci ay difficultés, ba ñenn ci ay journalistes yu nekkul fi sax ci Walf Quotidien di ko soulever démb?
Di soulever.
Ne avion bi dañ ko war a jaay pour régler situation réew mi.
Waa àddina moom de, wax dëgg fa Yàlla, am na ñoo xamante ni bi iñaane président Diomaye di wàcc ci avion bi, iñaane premier ministre Ousmane Sonko di wàcc ci avion bi, moo tax ñu gis sàcc yi sàcc alalu réew mi. Waxuñu ñu lijjanti sàcc yi ñu indi alal bi, ñu ne waaye jaay leen avion bi. Te sàcc yi sàcc alalu réew mi, binduñu ci sàcc yi sàcc alalu réew mi naan jaay leen avion bi. C'est que lii mooy ñaaw xalaat bon. Non, c'est que dafa am loo xam ne dafa ëpp quoi, billaay.
Ah, Alaaji nag xam nga bu
Yow réew mi, gouvernement bi, ñi taxaw wax la sàcc gi ñu sàcc réew mi, yow bindoo ci sàcc yi pour ñu delloo si alalu réew mi, comprendre nga? Mais nga ne jaay leen avion bi.
Avion bi kat nee na.
Boo ëllëgee ñu ne jaay leen palais bi.
Jaay leen palais.
Non, fa lañ jëm, nañ wàññi saar ba Jomaay na dem këram toog.
Waaw, wax na ba wax ne charge
Sonko na dem nañ def non bu ëllëgee xalaat bu bon rek laa lay wax moom. Nu mën a bonee assemblée bi nañ leen ko jaay di luye fële di fa de, maanaam xalaat bu bon la rek quoi.
Xalaat bon na ko journal di xalaate.
Non, dañoo bon rek. Maanaam c'est que ma wax la leen, am na ñoo xam ne saa yu président Diomaye tegee tànkam ci roppalaan bi, seen xolo ngi tàng. Am na ñoo xam ne mën nañu tolérer sax Diomaye, waaye Sonko wàcc.
Waaw, ñu naan ñetti fan la ko gaare fee te du président. 3 fan.
Xam nga dégg nga, Sonko wàcc ci avion bi. Billaay, gis nga ba deful ndànk fii ñu bari danañ cardiaque balaa kii dee faatu dem safara, parce que am na loo xamante ni.
Ah, mi yóbbu safara.
Non, bon.
Yenn bon yi boo ko bonee kay mën ngaa dem safara.
Alaaj nag ku ne sa xalaat ngay joxe. Nee Mamadou Ibra Kane nee na nañu wàññi train de vie de l'état bi.
Man de yenn yi bon.
Bi nga dem safara.
Avion bi ñu jéem a xool pexe pour régler situation.
Xam nga ñoom ñëpp tey.
Waaw.
Ñooñu di wax loolu yëpp tey. Macky Sall fii la nekk. Di pasar pasare alalu réew mi. Yaa ngi dégg, kenn mësu koo xalaatal.
Mais moom ñoom boobu jot Boobu xaalis bi
Nee na jaay avion.
Waaw, boobu
yomboon.
Xaalis tey jii la gën a yomb.
xaalis bi da doon kii,
Xaalis bi ñu daan sàcc di ko pasar pasare moo fi amatut. Yaa ngi dégg, nit ñi daan liggéey amuñu benn problème. Bu kenn gëmloo gars yi, gis nga journaliste yi duñ jël seeni problème bëgg koo trans yóbbu ci askan wi. Askan wi Ne ñoom ñoo am jafe-jafe.
Askan wi ñu dund.
Ñoom ñi nga xam ne dañ daan toog ay enveloppe di ñëw, ña daan toog enveloppe di ñëw, enveloppe yi ñëwatuñ, ñoo nekk ci ay jafe-jafe. Yaa ngi dégg, ministre sàngam jox la nangam, bindal ma lii, ñoo ne ci ay jafe-jafe. Bu fekkee nag da nga nekk ci ay jafe-jafe, wa ilaa ngay am ñooy liggéeyal di liggéeyal, parce que loolu mooy li Waly Diouf Bodiang waxoon. Mu ngi ñëwaat encore une fois.
Opposition.
Opposition milliardaire. Manipuler certaines presses, ñu lay bindal loo xamante ni bii nekkul li nga xam ne mooy réalité terrain C'est que il faut que ñu delloo si waat xel yi.
Yoo xam ne kenn mënu
Xam nga lan mooy dëkk bu am jafe-jafe? Ndax mës ngeen a toog benn weer boo xamante ni nee nañ la nguur gi fayuñu, fonctionnaire yi fayuñu leen?
Non.
Déedéet.
Amut. Yaa ngi dégg? Malgré li réew mi liñ koy jël ci ñi nga xamante ni bii tey bañ koy jël ci ñoom, dugal nañ réew, mais boobu ba nëga ni ñi ngi maintenir la cap, ñi ngi def ay jéego. Jéego yi ñuy def lu baax, nangu woo koo bind, bañ nga koo wax, bañ ngaa fesal leen lépp lu baax loo xamante ni nguur gaa ngi koy def, yaa ngi koy nëbb ba noppi di jëm di jëli ji yow sa problème mu bopp, say jafe-jafe, naan réew mi mi ngi ci ay jafe-jafe.
Mais journal ba am crédibilité moo ko bind.
Waaye ma ne dimbali ma waaye.
Démb wax na si jafe-jafe ñi ñuy topp.
Da nga may déglu.
Tey mu wax si avion bi.
Ak ku mën a Bul wax ne ma journal, dama ne la.
Déet, gars yi nee nañ journal boobu am na
Dama ne la.
Non, waxtaan bi moom moo nekk ci penc mi rek, ñu ñëw bind ko.
Dama ne.
Waaw, mu ñëw bind ko journal boobu kay.
Dama ne. Dama ne Boo koo ci taajoon ne ko ban enquête nga def, lan nga li ngay wax nii, indi benn preuve buy wane ni lii ak lii ak lii, amut dara lu mu la mën a tegal ci taabal ji.
Du waxantu.
Y a rien, amuñu dara luñ la mën a tegal ci taabal ji. Mais il faut être sérieux quand même.
Mais est-ce que xooluñu ñoom wax na marché bi mbàq rek dañuy jënd léegi.
Xooluñu la. Lu ñu xool.
Yàpp amatul, moom moo ko bindoon.
Mbàq moom dem sa kër, yow sa jabar laaj la, amoo lu dul dépasse mbàq, nga bëgg a wax ne réew mi mbàq la ñuy lekk. Ñu ñaa ngi lekk ndawal. Yow koy booy lekk mbàq, neel yow man mbàq laa reere, waaye bul fi reere loolu nit ñëpp mbàq, naan nit ñi mbàq dong la ñuy jënd. Yow bu dee sa jabar dafa dem jëndal la ay laxas, nga ñëw naan ñoo mbàq la ñuy reeree, kii kenn lekkatul, kenn naanatul, ah.
Nee yàpp bi daa seer. Nee nañ mburu mi sax Ñuy wax fan yi naan boulanger yi fi mu toll nii yëngal nañ leen ba nee nañ ñu commencé di wax naa affaire dafa seer rek.
Quand même nañ ñu dimbali. Yéen Yéen ku ngeen may ràccal.
Ñu ci waxoon nag. Waa kër dof yi.
Saytaane ngeen bëgg a dugal ci émission bi. Yéen ci saytaane ngeen jëm de quoi, parce que fi mu toll nii li ngeen di wax nii Ngeen di wax nii.
Fi mu toll nii daa tëgg a témbe.
Non, moo ko
Réew mi Réew mi, danga may déglu bu baax ma wax la.
Alaaji loolu koy fa.
Réew mi, xam nga li bon mooy ay nit ñëw, déglu ma wax la bu baax, toppal logique journaliste yi rek nga xool. Premier ministre dafa génn wax ni ñii dañoo falsifier chiffres yi. Réew mi amut xaalis, def nii ak ne journal yëpp génn weddi ko ne dëkk bi Macky bàyyi na fi xaalis, lépp ak lépp ak lii.
Waaw.
Ñoom ñoo weddi.
Waaw.
Président génnaat wax li nga xam ne moom la wax. Yaa ngi dégg? Maanaam saa yu ngu xam nga ñii bu fekkoon ne dañoo ñëw ne réew mi jaar na ci yoon, mais ñii dañoo ñëw ne la réew mi dafa nekk ci ay problème, mais ci kaw problème yooyu ñi ngi ciy régler ay problème. Mooy topp ñu seeni bëgg-bëgg, fexe nañ ba wàññi yu baree baree bari, du dëgg.
Gaa yaa ngi yokkaat de.
Comme lan?
Yenn kii journal yi, gaa yi.
Journal yi?
Quotidien yi nee nañ.
Yan journal? Kii saytaane la.
Waaw, Journal bi am na crédibilité, journal bu am crédibilité.
Waaw.
Bii am na crédibilité.
Alaaji say su xëyee wax ci yokk affaire yaa ngi yokk ci boutique yi, nee na wàññi bi ñu wàññi woon amul benn
Saytaane ngeen.
Xam nga gars yi bu ñu la bind loo léegi, dégg naa dañuy dem journal yi am crédibilité ñu bind loo leen.
njariñ.
Duutuñu dem si Dañuy dem boo xam ne nit ñi luñ wax nit ñi gëm ko.
Amul benn njëriñ. Amul benn Ah, cher na.
Ñu wax leen affaire
Keroog damaa xëy dégg ñu def reportage ci
Leen laajatu leen normal quoi, c'est que yéen léegi fi toll nii.
Sa journal daal la, sa journal bi moo bind yi yëpp.
Journal bu mu mën a doon.
Ak journal bële.
C'est que dama la bëgg a wax ne la
Journal bi mooy
Journal bële moom
Dama ne la dama ne la
bee moom bee moom garaaw, mais bii nga xam ne gars yi dañ koy liir moom.
manipuler rek la fi nekkee. Day manipuler.
Assane.
Di wax naan café gi.
Jàpp ne li mu wax noonu la.
Assane, dama ne la journal
Café Touba léegi.
Café Touba moom daa yokk ak yooyu yëpp a yokk.
ma ne la ma ne la Ma ne la journal bu mu mën a doon waxu lu am bu mu mën a doon,
Kaas. Ah.
Alaaji nag.
Ah, yow mbàq yi, yow gisoo mbàq yi.
Waaye ma ne dimbali ma nga am mbàq, man gisuma mbàq, maa ngi lekk bu ma jënd ndawal laa jënd normal. Ñoom ñiy jënd mbàq kañ buñ wax ne nit ñi mbàq la ñuy jënd quand même, ñoom ñooy lekk mbàq. May lekk mbàq bëgg ma forcer mbàq.
Nee nañ jën dafa seer.
Bàyyi leen saboot.
Jën amul. Légume amul.
Seytaane nga nekk léegi.
Café Touba bi yokku na. Mburu mi faaw ñu dolliwaat ci juróomi. Ndax levure baag saako farine.
Kenn mënu ko laal.
En tout cas En tout cas kuy wut xibaar.
Avion bi dañ ko war a jaay.
Mais xam nga sax loolu sax soxla wu tax parce que sénégalais yi moom xam nañ ni léegi presse classique bi moom wute wuñ fa xibaar quoi. Waaw, c'est parce que xam nañ
Ah, da ngay gis gars yi naa man saa ma xëyee bii dong laay liir.
xam nañ ni dañuy caaxaan quoi.
Boobu liir nag mooy jaaylu avion yi.
Nga ne?
Am na ñoo xam bu ñu xëyee dinaa man benn bii dong laay jënd ndax moo fi wax dëgg, moom mooy jaaylu avion yi. Moo gis mbàq yi, mooy wax ne bu kenn audit.
Waaw, bu kenn audit, bu kenn audit. Dégg nga te waa xoolal, xam nga loolu kenn mos a gis lii. Ah, sàcc yi nga ne bu leen kenn laal. Ah, daan ne day tardé réew mi.
Waaw.
Nga ñëwaat daan ne
nañ jaay avion bi ndax réew mi metti.
Ba pare Teg ci naan suñu alaaji, teg ci naan buñ toppee reddition des comptes bi, 5 ans yi day jékki-jékki rek
C'est que xam nga tamit
day jeex te du ngeen fi def dara.
Ñu naan fu 5 ans yi jaar. Alaaji, loolu tamit war nga cee wax de.
Non, c'est que xam nga kii boo dem foo dem, ñay liggéey ñi ngi liggéey de. Waaw, ñi ngi liggéey de. Kuy saboté it yaa ngi saboté, mais kenn faalewu la, nit ñaa ngi liggéey de. Sénégal moom mënuñoo wax a wax a wax a wax a wax wax. Bu neexee sunu borom, seen coow yii mënta freiner réew mi.
Man ma xamee ni
Waaw, bu yeboo moom ñu xam
Mi ngi am influence ci
Hélas, bi ma xamee ni
mënta benn maire lañ mënta am influence.
Am na benn maire bu ma laaj ne ma gars yi moom bañ toogee ba tey wax rek lan lañ fi Te yenn rajo yi la ñuy
Bi ma xamee ni ab groupe de presse
Ci jamonoy wax la li ñu war a wax a bari. Parce que li ñu war a leer, parce que domaine bu nekk dafa bëri ay góom, loolu lépp dinañ ko wax nit ñi ba ñëpp xam ko.
Bi ma xamee Benn damaa wax benn
Mais terewut ñi ngi jëf. Da nga leen a war a wax ne nag ñi ngi jëf. Parce que maire boobu dafa war a xam ni gouvernement bi jël na luy toll ak
Groupe de presse.
C'est que rajo bee lay déglu rek moo tax.
50 nangam. Non, mais
Gaa yee di manipuler.
Waaw, mais ñooñu ñooñu manipuler wuñ kenn.
Naa ko da ngay bàyyi
Ñoo manipuler seen patron ba fi mu toll nii mu wëndeelu génn saako yi. Ñoo téye seen patron lañ doon manipuler. Ñooñu manipuler wuñ ñoon kenn de. Xam nga dañoo ñëw war askan wi la ñuy manipuler, ndekete seen patron la ñuy manipuler. Fi mu toll nii seen patron ngi noonu di yéeg ci kii yooyu di wëndeelu di biisoo ko dem ak a ñëw. Gisoo ko ci affaire am boobu mu yéeg loon di wëndeelu.
Ah, muy ma ne ñooñu tey binduñu ñi, ñun ñoo bind.
Gis naa
Ba fexe ba saa jël fi aw yat da nga tooñ ñee. Ma man ma xamee, xam nga damay leen dégg gaay naan di woo yenn journaliste yi naan wax leen ak ci bind seen lii, wax leen ak ndekete mën ngaa dugg si ab groupe de presse, maam ñi kay bind journal mën naa ñëw ba dem te du gis ñiy wax si rajo bi, ñiy wax si rajo bi mën nañoo ñëw ba dem duñ gis ñiy wax si télé bi. Ndekete dafa am ay pàcc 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 pàcc. Ndeke journal bi mën naa def loo xam ne concerné wul télé bi, concerné wul rajo bi, concerné wul ñooñu télé bi, concerné wul ñooñu rajo bi, même ñi nekk si rajo bi, journal bi noonu. Mais daal nañ bàyyi xel réew mi rek. Lii mu wax nii, wax dëgg Yàlla, ñu bàyyi si xel rek. Avion bi bu dee buñ ko jaayee Sénégal dana kii, ñu jaay ko.
Parce que bu ñu fonto waaye nga naan jaay avion bi.
Avion bi.
Bu ñu fonto nga gis nga xam nga fu fi mës a xalaat xalaat bu ñaaw boobu waaye. Ci politiciens yi.
Waaw. Ba nga waxoon.
Ndeysaan, waaw, xalaat bu bon.
Ba nga naan xalaat bu ñaaw bi ni ñu koy xalaatee.
Ma wax la leen Assane, benn kilifa daf ma woo ne ma kii li mu xalaat ñaaw na trop. Ma ne ko waaw. Mu ne ma wallaahi xamul ni. Li ma lay wax ni kilifa la de, wax dëgg fa Yàlla suñu borom la. Mu ne ma xamul ni bu président taxawoon ne damaa soxla avion, ñun ñu bokk ci ñuy cotiser.
Dañuy cotiser, gars yi dañ koy cotiser wutal ko avion.
Comprendre nga. C'est que ñoom xamuñu fu nit ñi toll quoi. Ñu bëgg a taxaw naan nañ jaay avion.
Sunu sag la dem.
Xam nga loolu bon rek.
Réew Afrique yi nga dem sunu avion ñëw. Drapeau bi nekk Drapeau
rek bon rek. Tey jii journal bi rek conseil nii ba nga ne image, supposons rek mar détail ñu ne woon jaay nañ avion bi, dañaa jaay nañ avion bi léegi ñoom ñooy xeexaat. Daa ne ah problème yi. Gis nga fi mu toll nii, est-ce que sax waruñoo defaat li ubbiwaat yeneen débat.
Non, Après dañuy wax xaalis bi ñuy loué dem di loué avion que yu nekk xajoon na ci biir réew mi.
Waaw, loolu Foofu la ñuy ñëw sax.
Waaw, nañ dugg si avion yi.
Foofu la ñuy
Dañu bëgg ñu dem Air Sénégal naan ah saa yi am na.
Dañ fa la ñuy nekk naan waaw xool comme mi ngi nii di dem première classe la jël.
Waaw.
Te mu ne buñ sañoon sax ñii buñ sañoon. Xam nga c'est que pareen saa yi loolu lépp ñàkk a nangu dogalu sunu borom.
Borom la waaye.
Xam nga pareen saa yi Yàlla dogal dara ci nit nga ne waaw, mais Assane Mesere bi barki Dembo Njaay Nga xam ni moo nekkoon fii, moo defoon ni mu waa léegi moom moo jékki-jékki rek nekk lii. Ah non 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 non, waaye maanaam li ñuy wax après ñàkk laa yéene li nga yor la. Comprendre nga?
Ah oui.
Da ngay wutub oto ñaa oto Assane nag wax dëgg oto bi xajoon na ci moom de, mënoon naa jaay oto bi bu ko defee def ci lii ak laag la, parce que iñaane na la oto bi ngay droité. Yaa ngi dégg? Foo droité rek booy yaa ngi gis benn waaye que rek kon Assane moo yor oto bi, mu ne ah oto bi de ko dégg rek.
Ah doo ko dégg rek.
Saa yi de kër ga dara la fa bàyyi.
Wala fu mu romb ñaar gasoil wala problème mu gasoil lay am.
Mi ngi nii léeg-léeg de xam nga am day am problème essence ki yor oto bi.
nga Ñaareel te amoo kër.
Voilà.
Ñaareel moom kër la.
Xam nga yooyu mooy yi nga xamante ni
te xamul am kër wala ndax am nga kër wala amoo kër.
C'est que loolu mooy problème mu nit ñi.
Ah, nga dëgg de.
Maanaam mënuñu imaginer président Diomaye wàcc ci avion bi seen xol sedd. Am na ñoo xam ni ci so président Diomaye wàcc sa xol sedd. Billaay am na koo xamante ni bii xol baa ngay metti.
Moom it moo ko def nag day yéeg ba sa day yéeg ba sa kaw naan nii.
Waaw.
Ay waay, Sonn de alaaji.
Daa war a yéeg rek dem. Président.
Ma ne ñooñu nar nañoo souffrir.
Maa jigéen, Président bi day yéeg.
Danañ sonn bu soobee sunu borom. Danañ sonn, danañ sonn 20 at, ñenn ñi ci yoon bi la ñuy faatu.
Waaye yow neen 50 ans yaa fi waxoon.
Waaw, bu ñu demati safara nag moom bu leen yóbbuti safara.
50 ans. Danañ ko souffrir ci kàttanu Yàlla.
Non, dañoo bon.
Seen xol yi day bon fii ñu dee fi dem safara.
Ah mais bu sa xol bonee ci yenn yi ba kii boo
Ah yàlla buggul lool di Assane. Yàlla buggul nit ku soxor.
Mais président bi
amul sax ay xaaral.
Yàlla bu dogalee dara, yow nga dogal ba mu dogal yow neexu la. Chaque jour yaa ngi def ay pexe yu dogal bi
Mais nag mooy mais président bu yéegee si avion bi daa war a yéeg dem, mais day yéeg ba àgg si bunt bi daa tourné waat jàkkaar ak naan nii.
Ah mais bien sûr.
Nuyu la saluer ñëpp.
Waaw.
Léegi looloo leen metti koo xamante ni yéen daan ànd kay, léegi mu yéeg si avion naan nii te avion bi xam nga ni ba ngay dee doo si yéeg.
Ànd fii ci tool yi.
Ah xam nga ne ba ngay dee avion bii muy yéeg yow doo si yéeg, da lay metti.
Loolu nag nga war a xam ne yàlla Waaw, ku nangu lu yàlla dogal
Ñe Ousmane Sonko ngi nii gaare ko Mauritanie 3 fan te du président.
Affaire yi daal lenn la Assane Mesere li ñuy wax daal.
Kay. Waaye xoolal, xam nga loolu la moo ci neex. 10 fan bu ko fa gaare woon, président yéene na Ousmane Sonko gaare ko fa, parce que xam na ni la Ousmane Sonko di dox lépp ci ndigalam la.
Réew mi.
Ci ndigalam. Xam nga c'est que problème bi mooy ñi ngi séparé yëf yi.
Waaw.
Ousmane Sonko la mu doon def fële ci ndigalu président Diomaye la.
liggéey bi la. Waaw waay.
Yaa ngi dégg? Donc bu ko neexee bu fa waree na gaare un mois, dana fa gaare un mois. C'est parce que président Diomaye ko bëggee noonu.
Gars yi nee gars yi nee nañ Abdoul Mbaye moo waxoon loolu.
Nañ bàyyi seen waa ba ji Abdou Mbaye la woon, waaw, soxor ñaan rek.
Waaw, ñu ngi noonu.